Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Bassirou Diomaye Faye jamono bii nag këram nekkutul sa kaso ba, te nag du nangu benn yoon muy jóge sa kaso ba di dem si ay élection. Guy Marius Sagna daal di nay àddu si lu ni mel. Moom mi di Bassirou Diomaye Faye, na ko Sénégalais yëpp yëg, lépp loo xam ne dal na ko si kaso ba mu nekk, duñu joxoñ kenn baaraamu tuuma ku dul Macky Sall. Nekk kàddu Guy Marius Sagna. Muy xam leen nag jamono bii Bassirou Diomaye Faye dafa war a génn, waratul nekk si kaso ba nga xam ne dañ ko faa tëj te deful dara lu tax ñu teeku fa. Moom mii di Guy Marius Sagna, li mu wax dafa mel ni sax moom lañ jot a dégg ki nga xam ne moo di Maître Ngagne Demba Touré wax lu ni mel. Moom Bassirou Diomaye Faye jamono bii nag si droit si yoon amatul muy nekk si kaso bi, te dañoo war a jëm si ay campagne, dafa war a génn dem si campagne yi si élection présidentielle yi 2024 ndax candidat la. Mu nekk ay révélation yoo xam ne kii di Maître Ngagne Demba Touré def na ko. Ñu dégtal leen tamit bile vidéo ay jàngat, ay révélation patriotes yi ban taxawaay lañ war a taxaw jamono bii nii nag si ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, nekk candidat boo xam ne président Ousmane Sonko moo ko sampu.
Même Ousmane Sonko bu suwaa woon ab baxey ma ci gàttal sax, bu demee ci élection yi day gañaa. Man loolu laa gëm man, yaqiinatan yaqiin laa ci am sax, naatable gu moo ko, Yàlla xam na ko. Waaw, kon yaakaar naa mbir mi ab délai fi des rek, mais bu élection yi doon suba, suñ Bassirou jël ko mu jeex. Système bi moom dañuy abale dem 24, Yàlla xam na ko. Waaw, muy Amadou Ba ku mën di samp, muy Khalifa Sall ak ñëpp ay candidat système bi lan. Deuxième tour la ñuy xalaat ñu man ko toogaat fi, waaye incha Allah premier tour dana leen noq ñu abal ñu ñëpp nag. Kon wax ji jëru mi bari daan nañ taxaw commencé ci liggéey bi suba dimanche le 21, ñu wut fara suñ Bassirou, partagé ko mbooleem ci réseaux sociaux yi fépp. Te képp koo xam ne nar ngaa wote ci élection yi, koo ko mën a won nga xamal ko ne ko kii mooy Bassirou Diomaye Faye, bu duggee ci urne yi bulletin wam moom ngay voté, tax mooy candidat bi fi Ousmane Sonko teg, te Ousmane Sonko mooy Bassirou, kii moo Ousmane Sonko benn lan. Waaw, kon daan nañ gën a xamal Sénégalais kan mooy suñ Bassirou, ñu wàcc sur le terrain yor photo suñ Bassirou, dugg ci kër yi, xamal ko paa yeeg maire yi, jaay suñ candidat mboolem Sénégalais fu nekk bitim réew, biir réew, bitim réew, ñu waajal élection, waajal campagne bi. Incha Allah dañuy jël réew mi dem 24. Waaw, loolu moom Yàlla mi ko rëdd rek moo ko mën a effacer. Waaw, kon daan di gën a am solo pour le moment ñun patriote, ñun Sénégal ak ñun ñi nga xam ne jàpp nañ ni réew mi ni ñu doxee baaxul tey, baaxul ëllëg, Sénégal fi mu jëm baaxut, réew mi justice bi baaxut, gouvernement bi baaxut, administration bi baaxut, économie bi baaxut, transport bi baaxut, mbay mi baaxut, dara baaxut, réew mi dara amul dara lu taxaw ci réew mi. Nañ dem jëli ji carte d'identité yi te sensibiliser Sénégalais yëpp ci ñu woteel Bassirou Diomaye Faye, ndax woteel sëñ Bassirou kat mooy woteel président Sonko kese. Waaw, woteel président Sonko mooy woteel Bassirou Diomaye Faye. Waaw, sëñ Bassirou mooy Sonko, Sonko mooy sëñ Bassirou. Kon daan wax ji jërum yi bari, le 25 février soriwut, lu fi xaj bëriwut, benn weer képp la. Incha Allah Macky Sall ak gouvernement bi ñu jël leen ñoom ñëpp, jëlee leen ci réew mi, teg leen ci aw yoon. Mbooleem koo xam ni mas na laa tudd ci alalu Sénégal, da nga ko génne fay ñu ko. Képp koo xamante si gis nañ ni loi topp na la ba la yóbbu kaso, di nga dem kaso, parce que nee na loi moo téye Sonko. Kon daan mbir yi dana teguwaat yoon dem 24 incha Allah. Sénégalais nag pour le moment daan yaakaar naa ni li gën a am solo mooy nañ dem jëlee ci carte d'identité yi. Waaw, te nag ñu amaale tamit suñu confiance, pare nag pour jàmmarloog Macky Sall ci buñ bëggee sàcc suñu résultat, bëgg ñu tànnal président tegal ñu fi Amadou Ba. Loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax. Waaw, nañu xam ni Macky Sall du ñu tànnal président, seen élection yi kenn du ko sàcc. Waaw, mu ne su ko sàcc, waaye dañuy taxaw rek am ci fulla ak fayda bu mat sëkk. Woote nag massivement 6 heures du matin, ku julli fajar ba pare na nga dem voté ji, commencé voté bi. Waaw, yaakaar naa bu ko ñëpp defee, doom neex ndeyam, li ñu doon naqee ci réew mi lu bari dana soppaliku mbégte. Waaw, nañ dem jëli ji carte yi 6 heures du matin 25 février dimanche, bureau yi na fees dell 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 dell. Waaw, sëñ Bassirou raaf pression yi mag yëpp, diaspora moom yaqin laa ci am, moom mën naa ko war ci alxuraan, dañ koy jël. Maanaam diaspora bi moom li ñu ko nar a gañaawee du mas am ci histoire Sénégal. Nañ dem ba ci kanam nag, ba ci résultat yi. Waaw.
Région yi mag yi Sëñ Bassirou da koy gagné. Moo tax ma ni mbir yi àpp fi des rek, maanaam li ajalin musamman. Waaw, waaye daan mi ngi mel ni daan pour le moment réew mi mi ngi suñu loxo, ñun patriotes yi. Ñu dem jëli ci carte yi te nag taxaw takku way deng ci li ñuy def, li ñu bëgg muy changer réew mi, kenn bañ a dox suñu digg ak moom ak ku mën ci doon. Waaw, kon yaakaar naa daan pour le moment li gën a am solo mooy ñu gën a Ousmane Sonko. Sénégal yëpp xam nañ ko, adduna bi yëpp xam nañ ko, mais Sëñ Bassirou ci boppam, Seydina Ousmane dafa bëri barke, lu mu teg loxo maam barke. Nañ jël photo am wàcc sur le terrain, dugg ci kër yi, xamal ko ñëpp fépp ci Sénégal, bu ñu bàyyi benn kër, fu ne nañ fa dugg, xamal ni kii Sëñ Bassirou la, mooy nekk mooy candidat bi Ousmane Sonko, ñi nañ ko woteel, mooy candidat bi Ousmane Sonko. Seydina Ousmane, Macky Sall nee na demut, waaye moom teg na fi kii. Waaw, te xam naa Sénégal yi nag Yàlla def na ci sutura, mooy moom Sëñ Bassirou moo yoroon parrainage bi. Waaw, biñ ko téye ci parrainage bi moom la fi tegoon. Kon kii ñu parrainé woon rek moom la ñu wojal ci élection yi. Kon parrainé woon Bassirou Diomaye Faye, pareel pour wote ko. Te képp koo xam ne tamit Sénégalais nga, gis nga ni Macky Sall yore réew mi jarul yoon, tey du tey du ëllëg du démb. Sélection présidentielle la fi nekkee, mosut am élection Sénégal, parce que 2019 ak yëpp Macky dafa tànn ay candidat. Xam nga li gën a doy waar, Ousmane Sonko sondage yëpp ñu day jël réew mi 2024 à 63%. Macky Sall def ay tappale, wut ay dossier Mame Mbaye Niang di rajo ci liste électorale, ay dossier contumace, fen wu ne mu créé ko fi, indi seen i tappale dul di fen naan article R30 moo tey Ousmane Sonko ba bokkul ci élection yi. Article R30 boo xam ni diffamation amu ci texte bi, doo ko lire fenn. 6 mois ak sursis kese lañu wax, 6 mois ak sursis ci délit. Waaw, wala ñoo xam sax ak seen i délit ak seen i article, waaye ku mel ni Ousmane Sonko, candidat potentiel bi jël élection yi favori yi dem 24, ñëpp wax ko, nga ni bokkul ci élection yi. Lii day wàññi ni Sénégal du réew démocratie, te dictateur dëgg na Macky Sall indi Sénégal. Waaye daan li si gën a am solo daan problème, yaakaar naa détail jërul muy bari, te yaakaar naa moo ëpp solo mooy ñu dem jëli ji carte d'identité yi, sensibiliser ñëpp. Nañu dem jëli ji suñu carte électeur ngir Yàlla ak yonent bi, ak ngir bëgg sens suñu réew, ak ngir tabaxaat réew mi teg ko ci yoon wu jub. Kon daan wax ji jërul muy bari, nañ sensibiliser ci jëli ji carte d'identité yi ak tasaare Sëñ Bassirou fépp ci monde bi, ba ku xamutoon nga xam ko. Waaw, fi mu nekk ñi daan 2024, buñ perte combat bi, ñun ñoo ko xañ suñu bopp, ñun patriote yi. Pour le moment fi ñu toll nii, ñoo téye victoire bi si suñu loxo, ndax dañ koy bàyyee doomeraam yi ñu nangu ko suñu loxo, waaw wala déet, waaye ñoo ko yore suñu loxo. Buñ ko ñàkkee rek ci ñun la, wallahi Yàlla xam na ko. Nañ dem jëli ci carte yi, sensibiliser Sénégalais yi. Fi mu ne nii am na ci yenn patriote yu taayal yoo xam ne Yàlla mu Yàlla baal, dañ naan Seydina Ousmane demul si élection du ma wote. Xam nga yow yaa ngi may Macky Sall maanaam buntu bu mu génnee. Waaw, découragé patriote yi kese si la Macky Sall dëkk, te loolu bu ngeen ko ko may. Waaw, da ngeen a war a gën a déterminer plus que jamais. Li ngeen doon def benn, da ngeen ko war def fukk, te xam ne objectif bi mooy Macky Sall jóge fi définitivement Sénégal, mook système bi dem, te dootuñu dellu si nag ba yemal xiyaam. Xeex bii nag moo ëpp doole lépp, moo ëpp doole lu dul loolu. Waaw, te Ousmane Sonko loolu la wax ko, maanaam xeex bi nekkul ni président Sonko rek mooy xeex bi, parce que bu fekkoon loolu exemple l'islam, bu fekkoon yonent saa salaam mooy l'islam, kon bu fi jógee la l'islam di dem. Mais l'islam day loo xam ni maanaam lu ñuy pratiquer la si même par maanaam même procès bi tamit la même chose. Waaw, lu ñuy pratiquer la, nekkul ni Sonko rek mooy procès bi. Non, non, Seydina Ousmane dafa nekkoon maanaam ki ak acteur la woon, ki ko jiite nekk ci kaw. Waaw, mais tekkiwul ni bu toogul ci baa bi mu toog, keneen toog fa rek, mbir yi dafay yem. Kon tey la mbir mi gën a am sens ak maanaam déterminé ci fu mu war a toll daal. Nañ dem jëli ji carte d'identité yi, voté, te bu fi benn patriote di découragé nag, moo xam patriote bu yor WhatsApp ak bu yorul WhatsApp ak bu ne si àll beeg, peut-être bu dégg sama kàddu, ku ko déggul, ñëpp a si yem, mag ak ndaw, nañ ñëpp dem. Sëñ Seydina Ousmane moo joxe nañ woteel Bassirou Diomaye Faye. Loolu patriote bu nekk na nga ko fàttali sa morom. Am na ci ñu tayal ñoo xam ne dañ naan bu Sonko demul ci élection dama voté. Xam nga ne yow yaa ngi gën a samp système bi Sénégal, yaa ngi gën a may doole système bi Sénégal ñu gën fee yàgg. Waaw, te yaa ngi gën a néewal doole projet Pastef. Bépp patriote boo xam ne da ngaa tayal yi doo voté ji ci élection yi, wala nga ni pare nga ci combat bi, xamal ni yow Bokk nga ci ñi gën a sampaat système bi ñu toogaat fi, bokk nga ci ñi gën a xeex Ousmane Sonko, Pastef ak projet Pastef bi pour mu bañ a mas a yore réew mi Sénégal. Kon daan découragé waru see am tey, waru see am suba. Nan dem jëli ji maanaam carte d'identité yi. Même bu Sëñ Bassirou bokkutoon, Ousmane Sonko bokkut, Cheikh Tidiane Dièye bokk, jurul ñuy découragé. Nan dem jëli ji carte yi te xam ne bu ñu voté dañuy gañaa. Loolu kay yomb na incha Allah. Kon fa li leen xam ne Sëñ Bassirou mooy choix président Sonko, loolu la Yàlla dogal. Nan dem jëli ji carte yi, bu fi benn patriote di découragé nag. Waaw, moo xam ku yor WhatsApp ak ku yorul WhatsApp, ñëpp a ci yam. Patriote daan day dafa war a xool ci Seydina Ousmane moom mi nga xam ne mbir mi moom moo ko sos 2014 ak léegi, musu si découragé, musu si yokkat. Fitna bu ne ñu teg ko si, tëj ko si kaso, barricade ko, fitnaal ko fi, bundaxatal ko fi, sotti ko fi ay liquide posé nag lu ne. Tey ñi ngi nii neen demu si élection yi te ba nii bàyyiwut. Kon ñun patriote foofu lañ noonu, foofu lañ war a nekk. Waaw, buñ salaamaaleykum maaleykum salaam rek ñu wàcc suñuy loxo nii, tey jeex na wala tey du ma def lii, déedéet. Nañ xool Seydina Ousmane mi nga xam ne fitna bu ne dund na ko moom képp laa wax, jëmmam kese, te ba nii bàyyiwut, te tey la gën a engagé. Kon nan dem jëli ji carte yi, dem jëli ji maanaam carte d'identité yi, te diglu parti bi tamit lu ñu wax nañ ko def. Waaw, te xam ni nag dëgg la, li Macky Sall def yëpp ñëpp a ko xam, fépp ñëpp ñun ñëpp la fekk, yeggul dara, motut at, muy ay dossier Mame Mbaye Niang, dossier Adji Sarr, ay rajo ci liste électorale. Ci tappale yooyu mu nekkoon ci la jaaree ba ni Ousmane Sonko nekkul candidat. Waaw, te même tappale yooyu la fi indi woon ni Karim Wade nekkul candidat 2019, ni Khalifa Sall nekkul candidat 2019, tànn juróomi candidat ñu dem. La même chose la def tey, tànn président Ousmane Sonko. Comme que moom Macky Sall neen Ousmane Sonko moo ko xañ troisième mandat, mu ne ko doo bokk ci élection yi. Waaw, waaye nag nga xam ni day projet bii du luy tàbbi géej te du luy échoué, te 2024 mooy ab datam incha Allah. Bu ci yeggee day samp, kenn mënu ci dara. Waaw, day rafet rek ci Macky Sall wala mu ñaaw ci moom mu jël, waaye day àgg 2024, kenn mënu ci tous incha Allah. Waaw, kon daan nii la mbir yi toll, mooy ñoom ci seen i tappale ak seen loi yoo xam ne Macky Sall moo ko voté 2021, loi yoo xam ne da koo sensé waat pour kun daan opposant bu ñu mën a daan 6 mois ak sursis rek neen doo nekk candidat. Loo xam ni boo ko waxoon beneen réew sax dañuy ree ba daanu ci suuf, xam ni lii du ay loi, lii dictateur dëgg la ak xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef ak wax seen xalaat. Dossier Mame Mbaye Niang daan man bëgguma si xuus di si indi débat bu bari ak ay commentaires yu bari, waaye daan day jël temps bu bari parce que mbir mi fi mu commencé ba fi mu mujj, Ousmane Sonko njëkk ko wax, atte bi jërul yoon, même exception d'inconstitutionnalité bi ñu defoon yëpp waa Cour suprême dàq ko, ak maanaam Barthélémy Dias mi njëkk a àtte teg ci Ousmane Sonko yëpp di ay deal yu leer nañ, Sénégal yëpp xam ko. Yooyu yëpp féete nañu ginnaaw, jàll na. Li ëpp solo nag ñun Sénégalais yi te mooy suñu lépp gënalu lépp nag, te mooy daj dëpp gi muy 25 février 2024 ñu jël ji carte yi jëlee fi Macky Sall. Waaw, kon bépp information bi xam ne fi carte d'identité yi nekk ci Sénégal ak monde bi nay tas di wër panel yi, di dem ci stade yi fépp, Sénégal yi xam ko, dem jëli ji seen carte yi balay élection yi incha Allah bureau yëpp jeex tàkk, xawma ci maanaam carte yi jeex 6 heures du matin. Képp koo xam ne am nga loolu masa naqari ci nguuru Macky Sall, na nga ko fase, na nga ko fayoo ci sa carte d'identité, sànnil ko sëñ Bassirou balay mat 24 heures nga tàggoog Macky Sall. Maanaam nu ko sëñ bi mag bi waxee ci Mawaahibu, xadd xadd fakk kabla xadd basa fadla faddur wala wa nafu jaay. Waaw, Macky dem na, sëñ Bassirou ñëw, projet Pastef yore réew mi, nit ñi ne si jàmm, te ñëpp dina ne si jàmm, ñëpp dinañ liggéey. Sénégalais tension politique bi nga xam ne sax man dama ko ragal wax dëgg Yàlla, ndax daanaka mën na rey nit. Tension politique bii am Sénégal nii moo tax man léeg-léeg daanaka sax may dëkk ay fan yi fan. Waaw, parce que information boo ko topp léeg-léegi de soxol day jeex. Waaw, da ngay gis ñu sëñ Sonko def nañ ko lii ca côté ba, ñu ne ay ministre sàcc nañ, du mujj fenn. Waaw, doy na waar, waaye daan pour le moment daal li ëpp solo te nekk priorité mooy ñu dem jëli ci carte d'identité yi te wut photo Sëñ Bassirou dugg ci kër yëpp ci Sénégal, surtout yenn mag ñi nga xamante si ni amaana dañ koy dégg rek nga xam leen kii mooy Sëñ Bassirou. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nee na ko Sénégalais yëpp woteel, te am naa yaakaar yaqiinan 75% Sénégalais danañ ko woteel. Waaw, Macky ab maanaam app mu àgg, maanaam bis ay bisam rek moo des ci réew mi, waaye jeexal na, day dem.